Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Touba Ca Kanam, ku ne xam ne taxawaayam ci wàllu infrastructure ci dëkk bi. Donc dañoo am benn collège ingénieur boo xam ne ay spécialités yu bëri ñoo ci nekk, ñoom ñoo leen di taxaw. Liggéey bi ñu nekk nag, muy bâtiment bi nekk suñu ginnaaw, mooy bâtiment bi nga xam ne Touba Ca Kanam da ko jëloon, jaayante ko, def réalisation bi. Xam naa damay wax rek ci wàllu technique bi, su ko defee sëñ Maam Thierno Ndiaye mi nekk suñu ginnaaw, xëy na ci wàllu réalisation bi am na yoo xam ne dina ko ci nekk, ndax moom moo xam phasage bi ak yooyu. Ci wàllu technique bi, bâtiment bi bokk na ci bâtiment yi nga xam ne moom la ñuy wax Majalis, muy bâtiment boo xam ne R+3 la, rez-de-chaussée plus trois niveaux. Ba niveau bu nekk am na salle de classe, ñetti salle de classe, am benn bureau, am ay toilettes ak dégagement boo xam ne mooy tax circulation bi horizontale. Circulation verticale bi aussi am na cage d'escalier boo xam ne dafa àndaale ak box cage d'ascenseur. Te boo ko boolee lépp, surface utile bi mi ngi toll ci 2250 mètres carrés, répartis sur, comme ni ma ko waxee, sur quatre niveaux. Bi ñu koy tàmbali tamit, dañoo ñëw fekk lépp lu nga xamante ni moom mooy tënk projet infrastructure, rawatina bâtiment nga xam ne mi ngi tàmbali ci phase de conception bi, nga xam ne architecte moo koy def, étude technique yi nga xam ne mi ngi commencé ci gros œuvre bi, bureau d'étude moo koy def, def plan béton armé yi, def étude géotechnique bi. Loolu yëpp dañoo fekk mu am étude yoo xamante ni unité de coordination projet bi nga xam ne sëñ Mame Thierno moo ko, sëñ Mame Thierno Mbacke mu sëñ Moussa Bassirou moo ko jiite, ñoom defoon nañ ko. Léegi nag Touba Ca Kanam ba mu ñëwee laaj liggéey bi, dañoo dajaloo, ñu jox ñu plan yooyu, ñu saytu plan yi, daal di tàmbali liggéey bi. Léegi nag ñoom ci seen supervision la nekk, ñu xaatim ak ñoom benn convention boo xam ne mooy wane ne lépp loo xamante ni ñoom définir nañ ko comme norme bu ñu war a respecté ci université bi, danañ ko respecté. Donc noonu lañ doxalee, tàmbali ko, recruter benn entreprise, jël benn ingénieur teg ko fi muy saytu entreprise boobu. Mu nekk ñaari niveau de contrôle. Benn bi mooy contrôle interne, bu ñu entreprise bi defarlee ba pare, ñu contrôler suñu bopp ba pare nag, daal di woo bureau de contrôle bi nga xam ne moom mooy valider pour ñu mën a jàll ci beneen phase. Bu ñu defee loolu nag, di continuer di kon ba gros œuvre bi jeex. Gros œuvre bi mooy jëmmi bâtiment bi, li nga xam ne ciment la, béton ak fer, ba mu lépp daj, ñu doog a tàmbali nag yeneen corps détail yi, mooy carrelage, électricité, plomberie ak yëpp loo xamante ni bâtiment da koy laaj, ba ci électricité bi am courant fort, courant faible, ba ci caméra de surveillance ak yëpp. Su Touba Ca Kanam li muy livré, bâtiment bu complet la boo xam ne yemul sax ci jëmmi bâtiment bi kese, mais da koo équipé à 100 %. Li ñuy wax clé en main dëgg dëgg dëgg, Touba Ca Kanam def na ko. Romb na sax clé en main, ndax clé en main jëmmu infrastructure bi kese ngay joxe, mais moom romb na clé en main parce que après équipé waat na ko, bureau yi li fa war a nekk ak lépp. Te xam naa ne dana gunge aussi ci ni ñu koy kiyee. Gis nañ ko ba fii ni mu meloon il y a quelques jours bi ñu ñëwee war a def inauguration bi, gis ngeen ni ñu ko setalee, nga xam ne daanaka def nañ aménagement bi. Donc liggéey bu mucc ayib la boo xam ne tegu na ci normes yi mu war a tegu. Te tamit Touba Ca Kanam, xam naa lii daf ciy wane rek ne liggéey infrastructure amul bu ko të, ndax ñi ci nekk nga xam ne ñoom ñooy jiite réalisation am nañ expérience bi, am nañ rigueur bi, waaye tamit si seen ginnaaw tamit am na collège d'ingénieur boo xam ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Coût réalisation bi aussi 521 millions la, 521 millions la. Te loolu tamit xëj na rigueur buñ ci def ak tamit niñ ko saytoo moom moo tax. Waaye bañ koy démarré, ku ne xamoon na ne ñu ngi ko estimé woon ci ay 800 millions. Waaye nag lépp loo xamante ni lu ñu waroon a jéggaani fenn la, dañ ko jaay, dañ ko jaayante suñu biir, ndax bëri na ñoo xam ne tey bu ñu leen doon fay, ñi ñuy nekk si wàllu réalisation, di leen fay salaire, di leen jox leen yenn conditions yi ñuy nekkee yëpp, konoon mën na am sax mën na romb loolu. Waaye nag jaayante moo ci feeñ. Donc écart boobu am ci mooy wane ne rek loolu noonu renoncement bu am la si ñi nga xam ne ñoo ko doon taxaw, ndax kenn ku ci nekk, ku ne xam na ne structure bu mel nii boo ko naree taxawal, li muy laaj ci ay conditions ak ni ngay nekkee, mais ñoom dañoo jaay seen guddi, seen bëccëg ak seen lépp, donc def ko ci. Donc loolu daal mooy ci succès bi. Sécurité bi nga xam ne moom la bokk ak nag yeneen bâtiment yi, loolu moom incha Allah yaakaar naa dinañ ko jël ci.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.